Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp. Damaa nekk ci yoon Touba bi nii, waaye damaa déglu lu ma naqari, muy imaamu xaj boobu nga xam ne mooy imaamu kullu xaj, kullu kalbun. Yaakaar naa moom lañ koy woowee ci arab, xaj ñoo koy wax. Yaakaar naa gars yi ñoo koy waxee chien. Moom muy seen imaam ba pare jiite leen. Donc moom imaam la boo xam ne amul worma benn, te it amul respect ci boppam, ndax mënoo toog sa doom, sa moroomu doom tiimale la micro ngay fen di wax loo xam ne du worma ci doom papay jàmbur, ci waajuru jàmbur, nga naan nangam na. Ah yow Youssou Ndour sax dalaa war a maytu, parce que li nga def nii yëfi saytaane dëgg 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 dëgg, yëfi góor mag, yëfi iblis dëgg dëgg moom nga def. Yow fan su Waali wala Waali wala ku àndat Waali, da ngeen a mës a gis ñuy concurrence at Youssou Ndour wala ñuy jéem a la tëkkale seen bopp at Youssou Ndour? Mësul am, parce que xam nañ ne Youssou Ndour la fi Yàlla teg tam moo fi ne, loolu la ko suñu borom defal. Moo mësul leen koo gis Waali di concurrence at Youssou Ndour wala waa kër Waali di concurrence at Youssou Ndour. Déedéet, Youssou Ndour li ko Yàlla defal moom rek la ko Yàlla defal, amut. Waaye tamit ñun am nañ droit ñaan Yàlla lay Yàlla defal Youssou Ndour ñu am lu ko raw ci kaw Waali, te incha Allah day am. Soobee Serigne Saliou day am incha Allah. Yow ngay imaam, war a def, war a rafetal, wala wax ay kàddu yu am teggin, war a wax ay kàddu yu am solo, toogal sa moroomu doom di wax waxi kàddu yu ñàkk kersa, di wax waxi kàddu yu ñàkk teggin. Ah yow yaat xaj tuntun ni kalbun at xaj, yow kalbun at lan golo, yéen a yam àtte ëllëg yow mal xiyaam. Ndax ab Yàlla rëbb na ab jullit bu yëkkati kàddu yu ñàkk teggin di ko yëkkati di ko jëmale ci waajuru jàmbur. Yàlla rëbb na loolu. Donc yow Yàlla rëbb na la ba pare, Yàlla rëbb na ñàkk a maanu. Ku maanuwut suñu borom rëbb na la, te yow maanu woo. Nga war a maanu. Ab imaam daa war di rafetal, ab imaam daa war di xool kàddu yi teggi ne moom wax ko. Man xawma ab imaam nga sax, xawma loo doon wax dëgg Yàlla, waaye lii nga def di Youssou Ndour moom dala cee war a maytu moom, ndax ab doomu aadama warta yow ku ne xam na ne sax Youssou Ndour ak Thione Seck nanu mel. Ku ne xam na ne keroog bi Thione Seck wàccee bi liggéey, Youssou Ndour bi ñëpp ñibbee dafa des, am lu ko metti, am lu ko naqari, nga yëkkati kàddu yi di ko wax. Iliman Ndour, ku nekk man de maa ngi ñaan Yàlla fan yi mu am ma am ko man. Ku nekk day ñaan Yàlla Iliman Ndour fan yi mu am mu am ko, ndax gudd naw fan suñu borom ko dogal. Suñu borom nag moo ni Thione Seck fii lay wàccee, du wàccee liggéey, du matal. Te yow sax suba sax xamoo ko, sa guddi sax xamoo ko, man ngaa tëdd jigéen faatu, su boobaa mu nekk faatu wu ñaaw, te xam naa ne sax noonu lay demee. Yow faatu sa faatu moom mun rafet, ndax doo nit ku baax. Man maa wax loolu, maa ngi nii ne ci yoon Tuubaa bi ci kat. Man nag du ma tàyyi, fii it maa ngi dund, yor sama bakkat bii, muy Jean muy Paul, kenn mënu maa tee def li may def. Xanaa lenn ngeen may Waali jàmm, may Cheikh Amar jàmm. Fii ñu ngi wax ci Cheikh Amar di wax ci Waali, man damay wax te damay tontu. Te yow sax est-ce que sax yow say mbir ku ko xooloon ba ci xool, est-ce que set nga? Est-ce que set nga? Loolu lu jar a xool la. Ñàkk faydaat sa verre yu bon yee sa koppati bi. Ab imaam buy wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci ay bàyyi jàmbur, ay waajuru jàmbur. Yow dama la sax jëppi, man sax di la wax imaam, dafay diis si man, parce que matoo imaam, waruñu la ko wax. Yow instant bi dañ la war a wax kalbun wala chien wala xaj.